Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ñu ko waxee rek, ñu ngi fii ci kër sunu papa El Hadj Gaston. Ginnaaw bi ñu ko denc ba pare, kenn ci doom yi di Cheikh Sarr, kenn ku ne xam diggante bi ak paa bi, ñu wax ko laaj ay kàddu seede ci diggante ak paa bi. Cheikh, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la masaw si diggante ak paa bi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy wax, di ñaan suñu borom xaare ko ci aljana yu gën yaa kawe. Suma papa Gaston moom, xam naa ni damay tënk rek, waaye bàyyi la woon ci man, xarit la woon ci man, confident la woon ci man. Moo ma booleeg Makkan ni ma yéen a bokk dëkk muy Louga, yéen a bokk Waalo, kon yéen ñaar war ngeen mën a liggéey. Te Cheikh, gis naa sa liggéey bu am solo bi ngay def ci làmb ji, parce que man làmb, Luc Nicolaï moo ma dugal ci làmb. Mais bi ma Luc Nicolaï dugalee ci làmb, gëm ma gas Père Gaston daa ñëw gën maa gëm. Boo xoolee face to face yu mag yi maa ko doon def, soo xoolee événement yu mag yi maa ko doon def, maa koy def. Mu boole ma ak Makkan nag ni ma liggéey leen ba pare. Am lu ma wax, mu ne ma dafa am foo bokk ñaar, nga bokk Louga ba pare bokk Waalo, dafa am loo xam ne da nga ko war di sóor lu bëree bëri bëri, bul tooñ, waaye ku la tooñ bul ragal. Mu ne ma amal fit, amal fulla, am jom ci li ngay def, dëggal sa bopp. Loolu laa lay digal. Su ma waxee dara ci rajo mbaa wax dara ci télé, moom mooy njëkk woo téléphone ni ma xam xamoo ne maay sa premier auditeur, lii bu ko waxati, wala waxal lii, wala lii ak lii ak lii. Su ñu amee face to face, heure bu ñu defee face to face ba pare, bu may dem sama kër ci la may woo téléphone, remercier ma, ñaanal ma, ni ma loolu Makan jox. Ma ne ko loolu sa nekku ci. Mu ne ma wax ma rek, damaa bëgg ngay am muy am. Waaw, ma ne ko Makan def na lépp. Mu ne ma waa man bu xëyee def. Su ñu defee ci événement, dem ba événement bi jàll. Am na benn événement bu ñu def 1er janvier bi ñu defoon 2022, daa ñëw ba ci man, téye sama loxo, sant ma, gërëm ma ci kanamu ñëpp, ni ma combat bi yëpp yaa ko liggéey début ba fin, yaa def lépp, yaa ñu gunge ci lépp, kontaan nañu. Suba mu woo ma ni ma lu la Makan jox, ma ne ko loolu sa yoon nekku ci, yow boo ma booleeg Makan, bàyyi ma Makan rek. Bés mu ne ma Cheikh, mu ne ma naam, yow Cheikh, xam nga kër? Ma ne ko noonu amaguma kër. Mu ne bis boo am kër na nga ko def fa nga juddoo ba pare, doo ko am feneen kër. Kon loolu tey bokk na ci li ma motiver, di ma gëmloo suma bopp, di ma dooleel, di ma jàppale nag, di ma jàppale. Léeg-léeg ma boole ko nit mu jàppale nit, léeg-léeg nit ne ci jafe-jafe, Père Gaston yëg ko, woo ma téléphone ne ma jox ma numéro diw, ma jox ko numéro diw, mu woo ko jàppale ko ci la mu mën. Du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon. Tey ji mën naa ne xëy na man maa gën a néew seede ci ñi mu séqal, te am na ñoo xamante ni si ba ma xamee ak ñoom ba léegi yàgg na. Sànq rek maa ngi koy defal hommage ci rajo bi, mais seede yi ko nit ñi seedal ba ci ay Gris Bordeaux, keneen ak keneen, ñu bëri dañu wax ne ñoom bu ñu demee ba am kër, am oto, mën a dawal, moom moo tax calam leen di fay, mais ak conseil bi mu leen di jox. Loolu mooy doomu aadama.
Ñu gis ne tam nuroo ngeen fenn ci nitu défi la. Père Gaston, loolu mënta ne ci engagement ma ak ci volonté am dina ko yeggale, ngeen nurooy défi foofu.
Loolu dama ko judduwaale, waaye moom da koo ñëw forger ko ci man. Mooy que ne li ma wax rek, amal fit, amal fit, amal jom, amal fulla, bul tooñ, nekkal ci dëgg. Loolu sa bët may teg ko, loolu sa bëy ma bët may ba nga teg ko ci, demal wuti ko. Loolu moom ma ko daan wax, lu la sa bët may te nga yaakaar ni lii war ko mën a def, demal defe ko. Mu ne ma di nga ci jàng ñaar ba ñett, di nga ci jàng ne Yàlla rek kay dëgg moo fi ne, di nga ci nat tamit sa liggéey waajur, di nga ci nat tamit sa bopp.
Lan moo la gën a marqué ci moom ci jot yéen bi ngeen xamante lu ngeen dund?
Li ma gën a marqué ci moom mooy bi mu tawatee ba delsi, bi ma ñëw ba jàkkaarloog moom, ñëw fekk ci kër gi, xool ko boobu moom mënut moon tee suma bopp, waaw.
Xool ko bu nekk beneen nit nga xam ne.
Ne ko père, li nga ma doon wax, Yàlla rek, Yàlla rek a fi nekk. Moom vraiment Moom ci Gaston mi ma daan gis ci jom ji, ci fit gi, ci fulla gi, ci njaxlaf gi. Waaw, même lu ko tawat tawat bi te fulla gi ak fayda gi ak dëggu gi mi ngi ci moom, waaye njaxlaf gi. Ma ne xoolal kii la mu mënoon, la mu daan def, xoolal tey li Yàlla dogal. Waaye teewul nag ci même lu mu tawat tawat mi ngi des ak dignité bi, mi ngi des ak dëggu bi, mi ngi des ak jom ji, fulla ji, fayda ji, fugu bi. Moo ko fekkee ci këram dama koy xoolaat bu yàgg, ma dama koy gën a naw, dama koy gën a naw, gën a am fierté. Et puis ñun daf ñoo jàngal lu bëri, ñun ndaw ñi daf ñoo jàngal lu bëri. Da ko daan wax, damaa jóge Louga dugg si Ndakaaru. Bi may jóge Louga di dugg si Ndakaaru, ëmb laa yore ak benn seq ak 200 francs. Tey xoolal ci jom ak jomam, fulam ak faydaam li ko Yàlla defal tey. Donc loolu maanaam référence la ci bépp jeune nga jël Gaston def ko référence ci nangoo liggéey, ci dëggu bi ak fulla ak fayda gi ak jom ji, ci ak mën nitam. Beneen bi ci tege mooy que ne tey jii mën naa ni am na lu mu def ci làmb, am na fu mu fekkoon làmb, jëlee ko fa, am ko fu mu yóbbu làmb. Imaginel tey ngay liggéeyloo nit ki, fay ko xaalis ba pare di ko xelal ci xaalis bi foo ko war a def.
Et puis ñu bëri danaa la dana kaay ma jox la kër, da ngaa war a am kër.
Waaw.
Ma bëreel.
Waaye bëri na ñoo xamante ni si noonu moom laa lay wax. Xam nga Père Gaston moo nekk nit koo xamante ni si ku mu xam dala dafa bëgg nga yokk. Maanaam su la xamee rek day bëgg nga yokk. Moom bu la xamee, maanaam da doon wax man su ma la xamee nga xam ma, ma jege nit ñi xam ne jege naa la, damaa bëgg nga am, parce que damaa bëgg su nit ñi taxee ne am naa lii, yow ñu ne am nga lii. Waaw, nitu défi la, nit la koo xamante ni si dafa mën nitam, kenn du tooñ nitam, kenn du laal nitam. Lu ko waay mën a waxal tey jii ñëpp seetal nañ ko benn baat muy dëgg. Dëgg ko moom du Yàlla, dëggay mujj. Lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci bët.
D'accord, lan ngay ñaanal sa frère Makan, parce que ñàkk na bànqaas boo xam ne amul dara lu ko mën a remplacer ci kawam?
Makan bu mu tiit, bu mu jaaxle, ndax am na ngërëmal waajuram. Gis nga, balaa ngay xam leen sa waajur defal ñu dëddu la. Bis bu ñu la dëddoo ci jour boobu ci ngay doog a xam nag lan la Yàlla defal. Nii diis na, metti na, mais Makan gaynde la ci génn. Makan li ma gën a neex ci moom mooy dafa am yar. Makan am na yar, Makan am na teggin, Makan day dégloo, day laaj. Léeg-léeg ñu toog ma ak moom mu ne ma gaynde wala jàmbaar la may wax, jàmbaar lii noo ko gisee? Ma ne ko dañ def ndangam ak ndangam, te loolu moo ko loolu lay def. Kon nit la koo xam ni am naa yaakaar ni ak yaram mën na koo dimbale sax mu dépassé papam ci làmb ji, incha Allah. Te day am yaram ak tegginam, parce que nit mën nañ ko boole ak alalam toroxal, nit mën nañ ko boole lu nar a toroxal ba mu des yaram. Makan lu nit mënoon def wala wax jëm ci moom, boo ñëwee ci moom da ngay bàyyi ndax yaram, ndax it nag ay waajuram yar nañ ko ba pare. Père Gaston ni mu mel ci njabootam noonu la mel ci njabootu keneen. Ay doomam yëpp rek, kenn ku nekk préparé na la, kenn ku nekk teg na la fi nga war a teg. Ñi war a jàngi jàng nañ, bi ñu amee diplôme am nañ diplôme, ñi war a liggéey ñi ngi liggéey. Man de référence la ci man, référence la ci man, te Yàlla na ko Yàlla xare aljana, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Tey jii mbooloo mi mu am, mbooloo mi ko fekk principal, mbooloo moom moo ko gunge armeel yi, mbooloo moom lu ko ëpp lañ fekkaat fii ci kër gi. Ah, nit foofu rek ngay nattee sa bopp. Ne leen nit kenn du ko nit balaa nga koy xam dëgg-dëgg moom bésam bii tey wane na ni li fi daje rek Yàlla mën na xool kenn ci ñun rek jégal ko.
Amiin Cheikh, yàlla na Yàlla fay la.
Yéen it Fadel, yàlla na Yàlla fay leen yiw. Liggéey bi am na solo trop trop trop. Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Jërëjëf kon.
Yow lu baax rek ngay wax.
Waaw, mais ci boo fekkee boo gisee ñi ma jur ak dëkk bi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, mënu maa wax lu bon, mënu maa def lu bon it. Waaw, wax nag mënut a ñàkk, mais kenn du ma gis ci lu bon, kenn du ma gis ci lu ñaaw, incha Allah.
Sarr bi Cheikh Sarr am, macha Allah, tubaarkàlla, mooy liggéey lu bari, wax tuuti, doo ko dégg ci ay détails, liggéey rek liggéey. Saa boo gisee Cheikh Sarr ci événementiel la, mu ñëw def liggéeyam, bu jeexee mu dellu, doo ko jég ci benn détail.
Mais loolu la ñu sant, loolu la ñu sant. Man bi may bàyyi jàngale di dugg ci animation, sama papa dafa ni ma na nga fexe góorgóorlu ci rek éducation de base bi ñu def ci yow, bu la dara soppi, bu la alal soppi, bu la bis soppi, bu la dara soppi. Tolluwaay boo mën a am ci àdduna, jàppal ne nit nga te ci suuf rek ngay mujj. Respectel ki la jox, ki la mat papa, jox ko cëru papa, ki la mat yaay, jox ko cëru yaay, ki la mat rakk ak mag, kenn ku nekk nga jox ko cëram. Man ci loolu lañ ma yar, ci loolu lañ ma tarbiya, loolu rek laay doxee. Sañ am na noo xam ne sañu ma ko doxee daal, wax dëgg Yàlla loolu.
La Yàlla lafal cat.
Amin yaa rabbal alamin.
Man dama laa bëgg parce que yar gi ak teggin gi ak posé gi.
Wallaay lazim Philopé, man leer na ma leer Yàlla ni sama biir xol, est-ce que sama biir xol am na ku ma ci bañ wala jëppi amut.
Waaw, man.
Benn defa rek nga am mooy sama soxna si nga bëgg a nangu, mère Binta Faye.
Non, mère Binta kay, yow fi mu toll nii, xoolal instant damay dajale mère Binta, damay dajale xaalis bu bëri, fekk ko campement, jox ko lu bëri, ni ko bàyyil Fadel ñëw ci man.
Ci ngay xam ne maa ngi yow duñ benn, man la bëgg.
Non, mais su boobaa damay waxtaan ak moom, lu mu jëlee ci yow jox ma.
Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf ko, jërëjëf.
Jërëjëf Fadel. Yow yaa ngi liggéey liggéey bu am solo, Fadel. Fadel, yow liggéey bi ngay liggéey nii, man dama ñëw war a ñëw sax fekk si la ci, parce que yaa ngi liggéey liggéey boo xam ne ci biir liggéey yaa ngi ciy jaamu Yàlla. Fadel, man ak sama soxna des fois dañuy toog, Yàlla seede na, nga def benn cas bu fekkee maa yor maay def, bu sama jabaree rek mooy dugal. Wallahi lazim, cas boo indi nag, bu dee 1000 francs sax danañ ko ci dugal. Te loolu nag yaa ngi ci liggéey liggéey boo xam ni Yàlla na Yàlla fay la ko, fay ko ci say njaboot, fay la ko ci àdduna, mu yéex lool, mu fay la ko àllaaxira ci mbaaxu Yàlla yërmandem. Fadel daal, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Macha Allah.
Jërëjëf. Léegi yow def ma si rek.